Am solo la. Ak topp ka nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee si Ibnu Sahlin an Abdillahi, qaala Sahlin Ibnu Abdillahi radiyallahu taala anhu, mu ne: alaamaatu hubbillahi hubbul Qur'an, wa alaamaatu hubbul Qur'an hubbun nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa alaamaatu hubbun nabi sallallahu alayhi wa sallam hubbu sunna, wa alaamaatu hubbillahi hubbul Qur'an wa hubbu nabi wa hubbu sunna wa hubbul axira, wa alaamaatu hubbul axira an yabghada nafsahu, wa alaamaatu hubbu nafsahu an yabghada dunya, wa alaamaatu ba'da dunya ala yaxada minha illa zaadin wal bulha. Ibnu Sahli, Sahli Ibnu Abdillahi radiyallahu taala anhu mu ne mandargay bëgg Yàlla mooy nit ki bëgg Alquran. Mooy nit ki balaa ñu ko defee ko bëgg Yàlla subhanahu wa taala, il faut mu fonk la nga xamante ne mooy Alquran, di def ay muraaja, di jàng, di xool seetantal aay yi, di góorgóorlu si wàllu Alquran. Soo mënul woon jàng sax, fexeel ba mën a liir. Mu ne kooku bii góorgóorlu, mën nañ wax ne bëgg na ka nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mais bëgg Yàlla, li Yàlla wàccee si yonentam bu tedda boobu mi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nekk ndaw ba nekk mag, góorgóorlu si dara, amoo si benn aaya boo xamante ne wala ñaari saar wala ñetti saar yoo xamante ne sax mën na ko. Mu ne kooku de su ne bëgg na Yàlla des na. Soo demee ba nekk mag, jàngal si ndaw nag nga xamee. Soo demee ba nekk mag tamit mënul ñàkk, parce que jàng minal mahdi ilal lahdi. Kon su ko defee nit ki dafa war a di préparer boppam. Su nekkee ndaw, way juru fexe ba tàggat ko si li nga xamante ne mooy bëgg Alxuraan. Oustaz yaa ngi fi, Oustaz Baro moo ngi fi. Képp koo xamante ne yaa ngi nekk ndaw wala mag, soo ñëwee, soo bëggee jàng, dina la jàngal. Su ko defee rek, mu ne ka nga xamante ne mooy mandarga bëgg Yàlla mooy nit ki bëgg Alxuraanul karim. Mu ne nag wala maatu hubbil Qur'aan, mu ne mandarga la nga xamante ne mooy bëgg Alxuraan mooy nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ka nga xamante ne bëgg na Alxuraan rek, dina bëgg ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala maatu hubbil nabi, mu ne képp koo xam ne bëgg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, hubbil sunna, dina bëgg la nga xamante ne mooy sunna. Wa ma aataakum rasul fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon nit ki dafa war a góorgóorlu si la nga xamante ne mooy sunna. Dinañ si ñëw insha Allah. Mu ne wala maatu hubbillah wa hubbul quran wa hubbul nabi wa hubbul sunna. Mu ne nag mandarga la nga xamante ne mooy bëgg Yàlla ak bëgg alquran ak bëgg sunna. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy bëgg yawmal qiyaam, ak hubbul axira, mooy ka nga xamante ne bëgg na yawmal qiyaam. Xam nga nit ki su bëggee Yàlla, dara du ko safati si kaw suuf lu dul la nga xamante ne di bàyyi xel la nga xamante ne bésu pénc bi. Moo tax mu ne nit ki su bëggee alquran, bëgg Yàlla, bëgg sunna, dina bëgg la nga xamante ne mooy àllaaxira. Mu ne tamit wa alaamaatu hubbil aaxira, mu ne képp ka nga xamante ne bëgg na àllaaxira, mu ne an yuhibbu nafsahu, mu ne kooku dina bëgg boppam. Képp koo xam ne bëgg na àllaaxira rek, dina bëgg sa bopp. Waaw, di waajal la nga xamante ne mooy bés boobu. Mu ne wa alaamaatu nafsi, wa alaamaatu hubbil nafsi, mu ne képp ka nga xamante ne bëgg na la nga xamante ne boppam, mu ne an yabghada dunya, mu ne kooku day bañ la nga xamante mooy àdduna. Soo bëggee sa bopp rek, da ngay bañ la nga xam ne mooy àdduna. Àdduna dara du la saf. Mu ne wa alaamaatu ba'dal dunya ala yaxaza minha illa zaada wal bulha. Mu ne ka nga xamante ne dafa bañ àdduna, lenn rek moo koy yite, mu ne mu jàpp la nga xamante ne mu doon yóbbal si moom ak la nga xamante ne mooy jottali. Àdduna nit ki waru si nekk rek di ëppalante. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir, kallaa sawfa ta'lamuuna summa kallaa sawfa ta'lamuun. Nit ki warul ñëw rek Di bëgg alalam di yokk, di bëgg alal di yokk, di bëgg tabaxam di yokk, ba pare fàtte la nga xamante ne bu ngi koy jël di ko dugal si biir bàmmeel. Moo tax jëlee nañ si an Abu Darda mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi taala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Soo ko defee rek yuhbibkumullah. Mu ne képp koo xamante ne bëgg na la nga xamante ne mooy Yàlla rek, mu ne da nga war a topp ka nga xamante mooy yonent Yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne soo ko toppee rek Yàlla dina la jéggal, wala Yàlla dina la bëgg ba pare jéggal la say bàkkaar. Moo tax ñu jëlee xadis bi si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu ne annahu man qaala man araada an yuhibbu llaha fal alayhi bi sidqi. Mu ne képp koo xamante ne bëgg na Yàlla rek, mu ne taxawal si dëggu. Mu ne soo bëggee Yàlla bëgg la, taxawal si dëggu, doona nit ku dëggu. Mu ne moo tax soo demee si Seydi Haaji Maalik radiyallahu taala anhu, dina la wax ne nit ki su bëggee sunna lu muy def. Mu ne wa waajibun taatal haadi mahabbatahu kaza ittibaahu alladi yati bil umami laha alaamatun qaalu inna al azamaha istimaalu sunnati min jumlati al imami wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnata al muxtaari taxtanimi. Seydi Haaji Maalik mu ne wa waajibun war na taatuhu na toppa alhaadi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mahabbatuhu kaza ittibaahu lazi yati min umami. Mu ne soo ko defee rek Yàlla daal di la bëgg, nga daal di toppale nga xamante ne mooy sunna moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah lépp la nga xam ne indi na ko rek nga daal di koy topp moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne soo ko defee rek mooy lan? Alaama laha ñee na alaamaatun xaalu inna al azamaha istimaalu sunnati jumlatil imami. Mooy nit ki màggal la nga xamante ne mooy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jëfee. Loolu mooy tax ñu ne kii de bëgg na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax seen Xaaj Maalik nee na wa laysa nafun ala hubbin bila amalin. Mu ne déet nit ki ne wa laysa nafun du jëriñ. Ñu ne ko lan moo dul jëriñ Seydi Haaji Maalik? Mu ne ala hubbin bila amalin, bëgg bu àndul ak jëfe. Mu ne nit ki bëgg sa jëfe woo, mu ne loolu du la jëriñ fenn. Mu ne wa taabi an sunnatil muxtaari taxtanimi. Moo tax nit ki dafa war a toppale nga xamante ne mooy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ ñëw si la mooy sunna. Moo tax soo demee wa fi sahihi Muslim an Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ida ahabba abdan daa Jibril fa qaala inni ahabba fulana fa habbahu qaala fa yuhibbuhu Jibrilu summa yunaadi fi samaai fa yaqulu inna Allaha yuhibbu fulana fa yuhibbuhu fa yuhibbuhu ahla samaai qaala summa yudaw lahu alqabulu fil ardi. Mu ne nit ki yan, mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allah, si hadisul kursi yu la qudsi yu, mu ne inna Allaha naka Yàlla ida habbal abdan su bëggee jaamam, mu ne daa Jibril dee oo ka nga xamante ne mooy Jibril. Mu ne ko fa xaala, moom wax ko moom Jibril, inni naka man Yàlla habbul fulaan bëgg naa diw. Mu ne ko fa habbuhu bëgg ko yow Jibril. Xaala Jibril fa yuxbihu Jibril daal, fa yuhibbuhu Jibrilu, Jibril daal di bëgg waa jooju. Su ma yunaadi mu daal di oote fi samaa yi si kaw asamaan moom Jibril. Fa yaqulu mu daal di wax ne inna Allaha naka Yàlla yuhibbul fulaan bëgg na diw. Fa hibbuhu mu ne bëgg leen waa ji yéen mbooloo malaaka yépp. Fa yuhibbuhu ahlu samaaw, waa asamaan yépp bëgg ko. Su ma yuudaw mu daal di koy dugal moom yéen salaay salaam lahul qabulun fil ardi si xolu ña nga xamante ne ñu nekk suuf.
Moo tax Yàlla ku mu bëgg rek day oo Jibril nekk bëggal diw, bëgg naa ko. Jibril su ko bëggee, Jibril dem si malaaka yi ne leen Yàlla bëgg na diw, bëgg leen diw. Su gaa yi bëggee, Jibril ñëw si leen wàccee si xolu jaam yi, ñu daal di bëgg nit ki. Moo tax nit ki su nekkee nitu Yàlla, nga gis ki gaa yi fonk ko, loolu mooy waral day fekk Yàlla da koy bëgg, mu santaane pour nit yi bëgg ko. Kon su ko defee rek dina ñëw si la mooy sunna, ñu daal di taxaw foofu bu suba insha Allah ñu daal di koy eggali. Soo demee si Ibnu Taymiya rahimallahu, mu ne as sunnatu fi luga, mu ne tariqatun mahmudatan kaanat aw majmuatan. Mu ne sunna si luga mooy yoon ba nga xamante ne yoon bu nu gërëm la. Al mahmudatan, yoon boo xamante ne bu nu sopp la. Kaanat aw majmumatan, wala yoon ba nga xamante ne yoon bu bon la. Ñaare ka am si sunna, sunna bu baax ak sunna bu bon. Moo tax man sanna sunnatan xasanata fa lahu ajruha wa ajru man amala biha ila yawm alqiyama. Foofu mooy dem a tarixatul mahmudatan. Beneen sunna bi nag, sunna bu bon bi, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amala biha ila yawm alqiyama. Foofu mooy dem tarixatul mahmumatan. Kon nit ki dafa war a toppa la nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ak sunna mooy lan? Ñu ne maa nuxila an nabii min al qawlin aw fi'lin aw taqririn. Mu ne sunna mooy nit ki tuxal an nabii sallallahu alayhi wa sallam, jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min al fi'lin si jëf, min al fi'lin, min al qawlin si wax. Lépp lu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax rek sunna la. Wala aw fi'lin, wala lépp lu yonent sallallahu alayhi wa sallam jëf rek sunna la. Aw taqririn, wala lépp loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam saxal la ko rek, loolu sunna la. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax sunna la, lu mu jëf sunna la, lu mu gis keneen def mu noppi si rek, moo loolu mooy saxal na loolu, kon loolu sunna la. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo yonent sallallahu alayhi wa sallam, soo bëggee xam ne al sunnatul fi'liya mooy xuzu anni manasikakum, loolu mooy sunnatun fi'liya, mooy lépp lu yonent sallallahu alayhi wa sallam jëf rek sunna la. Gis nga, lépp lu yonent sallallahu alayhi wa sallam saxal rek sunna la. Am na benn saxaaba radiyallahu taala anhu dafa ñëw jàppal la nga xamante ne mooy, mu jàppal la nga xam ne mooy ak dabbat, mu lekk ak dabbat. Dabbat mooy li ñuy rëbb, nu mu tuddati sax, dabbat nekk si àll bi, dabbat, genre yi ñuy rëbb si àll bi, ah, beneen bi mëtt. Mëtt. Saxaaba yi, dafa am benn saxaaba bu jàppoon mbëtt, ñëw ba si yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu defar lépp mu rafet di ko lekk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxul dara. Saxaaba bi nekk yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax doo ñëw lekk lii? Yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk lii lan la? Mu nekk lii mbëtt la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk ñun de lii de xamuñu ko suñu gox fële sa Màkka. Ñoom mu ne leen nag xaw ma ko moo tax lekkuma ko, mais nag terewul ne loolu nekkul lu xaraam, lu dagan la. Moo tax saxaaba yi daan jël mbëtt di ko lekk si kanamu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen si loolu, mais comme moom xamuloon loolu moo tax daaw si woon lekk. Moo tax kon lépp loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko rek, gis nga si mbooloo saxaaba yi ñu daal di koy jëfee rek, mu noppi si rek, loolu sunna la. Moo tax ñu jëlee ko si Xaalid ibnu Walid, mu ne akala dabbat xudima ila nabiya sallallahu alayhi wa sallam Duna an yakuluhu. Fa qaala lahu ba'd al sahaba a yaxmuru akluhu? Fa qaala la, walakin laysa fi l ardi qawmi. Yom salaa sallam, Xaalid Ibnu Walid ñëw ne mu ne lekk ne la nga xamante ne mooy mbëtt si kan si jël ñëw ba si yont Yàlla may sallallahu alayhi wa sallam, duna an yàqulu, lu dul moom mu daal si lekk. Fa qaala lahu, ñu ne ko ba'dal saxaaba, ñenn si saxaaba yi ne ko a yaxmurul akluhu, ndax li dafa xaraam yéen salaa sallam? Mu ne leen qaala, fa qaala, mu ne leen laa, loolu xaraamul de, walakin waaye laysa fil ardi qawmin, dafa nekkul sa nga la nga xamante ne mooy suñu gox rek. Kon su ko defee rek ñu daal di yemal foofu kàddu yi ba suba insha Allah ñu ñëw si aayaat yi wala yenn si ahadis yi si la nga xamante ne la mooy sunna, pour nit ki mën a bàyyi xel loolu, parce que dañ toll si jamono ba nga xamante ne ñu bëri ñoo ngi jam la nga xamante ne si wàllu tarixa yi, ñu naan tarixa bidaa la, lu nekk ñu siy wax. Moo tax il faut ñu jéem a sensibiliser wax leen lu nekk nii sunna la. Kon su ko defee rek ñu yemale foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jox Oustaz Mor mu ñaan, après ñu daal di tàggatoo ba suba insha Allah. Dañu def Fatiha.